Tey samedi 28 juin 2025, commune Yeumbeul Nord dañuy inaugurer kër gi nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi. Loolu nag mu nekkoon demande boo xam ne jigéenu Yeumbeul Nord dañ ko yàgg wax, yàgg ko bëgg. Bi may daagaan baatu askan ba, sama diggoon leen ne bis bu ñu ma nekkee maire, dinaa taxaw ba kër gi, këru jigéen ñi, mu am ba pare mel ni mu war a mel. Loolu nag lu ma leen diggoon la. Kon tey damay sant Yàlla bi ma may fekkee tal ba tey jii, Yàlla dimbale ñu def loolu yëpp, defar kër gi ba mu baax, ba war ko jébbal jigéen. Jébbal nañu ko sax tey ci cérémonie bi. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla, ndax gis ngeen kër gi nu mu demee. Defar nañ ko ba mu mucc ayib, defar nañ ci ay bureau, ñeenti bureau ngi fi yu opération yëpp climatisé, def nañ ñaari salle de réunion yu mag yoo xam ne mën nañ fa def lu ñu bëgg, ak atelier, am nañ ñeenti atelier yu mag. Loolu lépp nag, avant ñu koy ubbi, dañoo fexe ne jënd matériel indil leen ba nga xam ne bu la neexee suba suba ñu commencé liggéey. Loolu nag lu ñu yéene woon la, bëggoon ko. Kon sunu borom dimbal nañu ba tey am na maison de la femme bu yemoon, ubbi nañ ko, mettre nañ ko à la disposition des femmes. Loolu nag buñ ko mënee def aussi, wax nañ ko léegi, madame la ministre, ñu ngi koy gërëm di ko sant, de la femme et des solidarités. Dafa am empêchement, mais yónnee na madame Fall mu ñëw teewal ko. Mat ndaw aussi, ndax bi mu ñëwee taxaw na fi taxawaay bu baax, taxawaay bu rafet, taxawaay bu mucc ayib. Te li ko madame la ministre aussi yóbbante, wax na ko, dégg nañu ko. Li ci njëkk mooy ñaax ñu déjà pour ñu yor ko yorin kër gi yarin bu mucc ayib, te loolu fekk nañu ci. Mais ñaax bu ñu ñaax aussi daf ñoo gën a dooleel, wane ne ñoo bokk ak moom gis-gis ci war a ni ñu war a yoree kër gi. Donc ñaax nañu ci ñu yor kër gi bu baax, ñaax nañu ci jigéen ñi ñu bañ koo def këru fowukaay, mu nekk këru liggéeyukaay. Ndax bu ñu sampee lii pour jigéen ñi daje fi la, groupement yi gis ngeen ñoom ñëpp ñëw nañu tey pour jigéen ñi daje fi, xamante, miinante, mais di fi jànge, di fi formé woo, di fi def seeni projet, di fi def lu bëri loo xam ne amuñu fin fu ñu ko mën a defee. Loolu nag bu ñu ko defee, madame la ministre yónnee ki mu ñëw tamit wax na dëgg, wax dëgg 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 gis-gis yi nga xam ne madame la ministre am na ko, gouvernement si wax laa wax, laay wax ne am nañu ko ci ni ñu waree tàggat ak yore jigéen. Ndax comme ni ko xamee, gouvernement bi fi nekk dafa am gis-gis bu sori, ñu koy tuddee Sénégal Vision 2050. Moom xàll wu ñu dégagé woo xam ne dañ ko xàll wu yaatu la ngir ñu mën a suqalee réew mi jëm 2050. Loolu nag xam nga gouvernement bi dañoo jël jigéen dugal ko ci biir xolu programme boobu. Moom moo jigéen moo ci ëpp doole ci biir programme Sénégal Vision 2050 bu gouvernement bi nga xam ne son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko jiite ak son excellence le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag moo tax tey bu ñu defee li ñu en tant que maire, way dañ ko defal suñu askan, kontaan ci lool bu ñu ko defaree jigéen ñi, mais kontaan ci aussi def ko fekk si programme boobu nga xam ne gouvernement bi mi ngi ko yëkkati. Kon nag mu nekk double satisfaction bu ñu am. Ñu ci bërë gërëm bu baax madame la ministre, di ko yóbbu yóbbante gërëm, ndax gis nañ aussi baat yi ñu wax léegi ci yëkkati ñu ak lim ñu médaille bi ñu takkal, ñu ngi koy gërëm à travers madame Fall, di wax ne daal ñu ngi ñaax jigéen ñi ba kër gi mu nekk këru liggéeyukaay. Te xam naa ne jigéen dañ ko def liggéeyukaay, ndax bëggoon nañu ko te xam nañu yoon wi war a jaar pour liggéey. Bu ñu amee kër gu may defar ko ba mucc ay jox leen ko, xam naa ne jigéen Yeumbeul noonu nañ fa jaar développé. Donc ñoom yi ñu soxla ci matériel yëpp dugal nañu pour l'instant, ndax yëpp matériel de transformation yi ñu soxla yu ci bëri am na fi, ay machine a ngi fi ak ustensile ak lépp luy matériel boo xam ne jàpp nañu ne jigéen ñi soxla nañ ko pour transformation, jënd nañ ko. Jënd leen sax ay frigo ak yu bëri bëri jëndal nañ leen. Mais loolu bu ñu paree ñoom ba démarrer seen liggéey, lépp lu ñu jàpp ne manqué na aussi dinañ ko ci dolli, ndax l'adjointe au maire chargée des femmes, chaque jour mu wax ma ko, elle est là derrière moi, am na matériel yu bëri yoo xam ne bëgg nañ ko cee dolli pour mu ñu gën a jàppale jigéen ñi. Loolu yëpp nag bu ñu ubbee ba pare ba ñu toog ñu évaluer lépp lu ci manqué, nañ fexe suñu fonds propre ñu jël ko def ko. Bu ñu ko mënul am fonds propre it, nañ ci xool partenaire jàppale ñu. Te ministre bi mi ngi nii, ministère de la femme mi ngi fi, te wóor nañu ne dinañu jàppale, ndax ndaw li ministre bi yónnee wax na ko.